Waaw, sant Yàlla.
Tey ñu fekk la si Sidi Diop bi, lan moo waral sa tànk?
Ah, Sidi Diop, bëgg ko rek te Yàlla tax xanaa.
Dégg ma.
Ma ne bëgg Sidi Diop te Yàlla tax moo tax ma ñëw fii.
Si foo jógee?
Maa ngi jógee unité 2, unité 2, Parcelles unité 2.
Waaw. Tey lan la ñuy xaar si yow si Sidi Diop bi?
Sidi la ñuy xaar mu ñëw rek jaaral ñun ñu daan jaaral ñun mu fekk ba mu neex.
Ah bon, mais da ngeen di tëj saison bi dafa mel.
Waaw, tey dañ koy tëj samedi biir ñëw, ñu war kaa mën a tëjaat na jax.
Tey da ngeen koy tëj.
Dañ koy tëj.
Waaw, dama leen xoole.
Maa ngi nii.
Sa set sa tent baax na de.
Merci beaucoup.
Lu waral sa teewaay si Sidi Diop?
Xanaa Sidi rek ma ñëw fekkee ambiance bi.
Yow lan ngay xaar ci
Ambiance bari.
Bu bari doole. Baadu moom mooy tëj.
Ëpp na dem koy tëjee, ëpp na.
Merci.
Ok, de rien.
Merci beaucoup. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, yaay booy.
Si loolu.
Sant naa si.
Sa jaune baax na.
Merci beaucoup, merci.
Lan moo waral tey nga ñëw, nga bàyyi lépp ñëw si concert bi?
Waaw, ñun moom ay animateur la ñu nekk DTV. Waaw, man moom maa ngi tudd DJ Karbala, doomu ndeyu Saliou Khoule. Mais Sidi Diop moom dafa nekk suñu waay ba pare, dañ ko jàppale ci boor bu nekk, mu nekk tamit référence, doon tamit ndaanaan tamit. Waaw, looloo doonoon suñu teewaay fii.
Yow moom ndax si milieu bi nga nekk dañ lay jàppale.
Waaw, ci milieu bi laa nekk moom.
Tey nag da nga ñëw pour béggee.
Waaw, dama ñëw nag pour bëggee, ndaxte jamono ju ñu nekk nii ambiance léegi mooy daw, ndaxte jeunesse bi léegi ambiance la ñuy dund. Moo tax tamit yaa ma gën a xam, ma ñëw nag di ko cons.
Merci.
Ok yaay booy.